Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu waaye rek dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga, waaye yéen xaas ngeen am.
Auzu billahi mina saytaani rajim. Bokki taalibi yi, tey ji ñu war a nafar ak yéen insha allahu xasida gu tudd Nakasa ala xaqibayhi. Moom lañu war a jàng tey insha allahu, di ñaan moom it suñu boroom nangul nu ko te nangul leen ko bi jaahi Seyxul Xadim radiyallahu wa ardaahu anna bi barakatihi, amin. Xasida goo xam ne sëñ bi da ko tënkee baatam nakasa ala xaqibay, muy ay juj nga xam ne mi ngi wàccoon ca xare Badar, gannaaw ba Iblis soppe ko melokota ku ñu waa ji ñuy wax Suraxata, melokaan wu rafet, ñëw wane ne day jàppale yéefiri makk yi. Waaye ba xare bi xumbee rek, ba seen malaayka yi suñu borom wàcc ndimbal ci ay malaaka ñi ñëw di jàppale yonent yi, ba mu ko séenee rek la daal di génn, daal di daw wane gannaaw. Daw googu Iblis dawoon wane gannaaw nag ca xare Badar, gannaaw ba mu wane ne day jàppale Abi Jahlin ak mbooloom ma ngir ñu not jullit ñi ak seeni tuutiwaay, ngir ñu not leen. Suñu borom nag def na ne bi malaayka de wàcc, Yàlla may na ko kas mu di leen gis. Booba la daw nag. Waaw, booba la daw wane ak esegam, daa dina leen: man kat damaa gis lu ngeen gisut, ndax man damaa ragal mbugal mu tar fekk ma fi. Booba rek daa bañoon malaayka bi ñëwee, buñ ko fekkoon dañ ko fee rey. Moo tax mu ne: wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu laaha wallahu sadidul iqaab. Ndax buñ ko fekkoon dañ koy rey. Moo tax na bak naka sa mooy dellu na moom Iblis daw ala xaqaba yi ci ñaari tëstanam, mooy daw na waqiit wane gannaawam. Loolu mu ne xaqaba yi mooy koo xam ne daal dafa daw bu nëpp wane gannaaw te du nangoo dellu si mukk. Kon loolu day wane rek xasida yi boo koy jàng na Iblis dawee woon ca xare Badar ba mu wane ne day jàppale Abi Jahlin ak yéeféer ña, booy jàng xasida yi noonu la lay seytaan yi da dawee. Ma dégg sax bayit bu njëkk bi rek feeñal na ko ci. Kon kii jàng xasida gi, suñu borom dalee musal ci jëmmi saytaane incha allah. Mu ngi noonu. Kon naka sa ala xiba yi. Kon sëriñ bi mooy koo xam ne bind na xasida gune. Mu ne: nafa lasi lahul wujudu wal qidam li xayri saytaana wax wasoo nadam. Nafa dàq na alasi Yàlla mi nga xam ne laxoo aji nekk la ñeel ko al wujudu am wal qidam ak jiitu. Dàq na li xayri mu jëm ci kurun man a saytaane Iblis wax wate moom ba muy dem soo nadam borom rëccu la. Gis nga kere ca xare Badar ba muy daw ba tey da doon rëccu. Ngir lan? Xam ne ne malaayka yi bu ñëwee danañ ko rey. Muy noonu. Terewul ay mbokkam yépp, mooy ña ko doon jàppale ca xare ba yépp, muy Abi Jahl, ñoom ñëpp keroog yéeféeri Quraysin ponkal yépp dañ leen tër ca xare Badar. Moo tax mu ne suñu borom bi nga xam ne mooy ku am te kenn amulut ko, mooy ku jiitu te amul fu mu tàmbalee, moo dàq mu jëm ci kurun man saytaane di Iblis. Kon Iblis nam dawee woon ca jëmmi xare Badar daw waqiit, noonu la dawee xaatee ci géej gi bàyyi Sëñ Tuubaa. Dafa dem ba amut benn kattan ci sëriñ bi, mu daal di daw bàyyi ko fi. Te loolu yëpp ci xasit yi muy bind ci la duma Iblis ba dàq ko. Moo tax ne Yàlla mi am te kenn amalut ko, mooy ku jiitu te amul fu mu tàmbale, moo dàq mu jëm ci ku dul man saytaane. Taa nag ba mu ko dàqee day rëccu ci waxtu ne day rëccu. Loolu mooy li gën a bon, dàqal la sa noon, sa noon bi di rëccu. Ndax rëccu mooy Maanaam koo xam ne boo sañoon doo ko attaqué sax, waxuma la sax gannaaw bañ la dàqee, waaye boo sañoon doo ko attaqué, ndax boo xam ne lii moo la ci fekk doo ko attaqué. Waaw, seytaane doon na song Sëñ Tuubaa, waaye ba ko suñu borom musalee ci seytaane, seytaane dafa mujj commencé réccu ne kii bu ma xamoon ne lii laa ciy daj, man ma ci moom dara, du ma jéemantu sax ci moom. Waaw, waaye léegi yëpp ci gannaawam gis nga ne mi ngi ko yàq ci njabootam, ndax waxoon na ko bu yàgg ci njaarim. Kafaani fegal na ma alisi Yàlla mi nga xam ne albaqaawu aji sax la, mooy ki fee des ta du faatu. Wal xilaaf tey wutanteeg lépp lum sàkk. Dégg nga? Fegal na ma loxo ñeel ko allah en kañ rëbb ko wala xedaa ak samay noon bilaa xilaaf ci lu genn wuutee. Nee na suñu borom mi nga xam ne moom ñaari tur yi. Albaqaaw mooy ki fay des ta du faatu, alxilaaf mooy ki wuutanteeg lépp lum sàkk, maanaam Yàlla kenn du ko def tamaasul. Yàlla du dem ba yàgg ñu ne dafa faatu. Albaqaaw luy safaan mooy almawtu. Ñu dem ba yàgg ñu ne Yàlla dafa faatu, kon loolu mustahil la, donte danay dal doomu aadama. Doomu aadama lu muy dund dund, lu mu yàgg-yàgg dana dem ba yàgg mu faatu, ndax moom sax ci ñàkk la njëkkee. Am na jamono kenn xamul loon, nga dem ba juddu nag, mujj gi nag nga dem ba kenn xamaatul la. Kon diggante ñaari ñàkk moo siq doomu aadama bi. Yàlla nag ñàkk jiituwut ko te ñàkk du ko gaar, ñàkk itam du ñëw ba mu ñàkk. Waaye mooy ku wuuteeg lépp lu mu sàkk rek, suñu borom dafa wuuteeg loolu. Yàlla moomee moo ma fegal Iblis ci boppam ak samay noon yépp ci benn wuutee. Maanaam noon yépp Yàlla dàq na leen ci lu benn wuutee. Fegal na ma Iblis may nga xam ne mooy seen jëwriñ ja, waaye fegal ma mboolem noon yi. Safa la si sellu ka nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko alxiyaa mu taxawee boppam te kenn du ko taxawu. Wajjaba kooku war na xomri sama dund. Waqaade wo mat na liye jëmee ci man min hu bàyyi ko fu mu xajjaba ay keemaan. Sun borom bokk na ci turam mooy alxiyaamu bi nafsi. Kon da ngaa war a gëm ne ba tey Yàlla mooy ki mën a taxawee boppam, bokkut ak mbindeef. Léeg-léeg day tawat, ñu ne nañ ko yóbbu hôpital, nañ ko yóbbu hôpital sangam, nañ ko dugal ci oto bi. Kon tëli, maanaam li ñuy wax tëli moom foofu la yem. Dem ba mënatoo nga xam ne dañ lay jàppoo, dem ba mënatoo naanal sa bopp, dañ lay nandal. Loo def te dañ la koy defal, mbindeef dana toll foofu. Xataa sax dontu guni la, guni sax day feebar feebar boo xam ne dañ koy defal loolu. Ak lu muy toll ci digg-digg kattan, waxuma la nag koo xam ne dem na ba nga xam ne màggat na. Kon Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy ki mën a taxaw boppam te kenn du ko taxaw. Nee na nag sell ak Yàlla moomee dafa war sama dund waxtu ne ma di ko sellal. Maanaam sellal suñu borom kenn ku nekk da ko war, ku di ab julli rek. Kon war ngaa xam ne Yàlla moomee ku mën a taxawee boppam la. Boo ko xamee nag, kon nag dang naan kon kay Yàlla kon dama koy sellal. Ndax man mii nga xam ne maa koy sellal, mënu maa taxawee sama bopp. Bu ma Yàlla taxawul rek, tabaarkalla danaa yàqu. Kon mu ngi noonu, Yàlla moom womatal na ma mu bàyyi ko fa mu ay keemaan. Sëñ Tuubaa neen suñu borom defal na ma ay keemaan yoo xam ne kenn mënut koo lim. Sëñ bi léppam keemaan la. Yaa man bihi laa samani xayru ajib la waxoon ci ihdi jami ani siraatal mustaqim. Nee na suñu borom daf koo tëqale ay keemaan. Awasa man lahu udimul waxda kulli min as-saytaani farra waxda. Xawasa musal na man Yàlla mi nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko udimul waxda, saxu kennam ka ca melo ak ci jëmm ak ci jëf. Musal na kulli sama lépp mina saytaani ci saytaane, farra daw na waxda. Dégg nga? Nee ne sun borom mi nga xam ne lu ñuy wax al waxdaaniyatu mooy al waxdaaniyatu mooy ku wéet ci melo, wéet ci jëf, wéet ci melo fii saati wal wasfi wa fil fi'ali, maanaam ci lépp da caa wéet. Maanaam melo Yàlla niruwut ak keneen, jëfi Yàlla niruwut ak jëfi keneen, jëmmi Yàlla niruwut ak jëmmi keneen, loolu da caa wéet. Kooku mooy al waxda. Nee na nag Yàlla moo musal sama lépp ci saytaane, mu daw, mu daw beru ma. Waaw, seytaane ci boppam dafa daw beru ma, fara waxda, dafa daw ba noppi beru ma, nangoo tut maa jege. Loolu nag suñu borom mi nga xam ne mooy borom waxdaaniyatu, mooy ki wéet ci melo, ci jëmm ak ci jëf, moo ma ko defal. Moo tax mu ne awasa musal na man Yàlla mi nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko udimul waxda, saxuk waxdaaniyam ga, mooy wéet ci melo ak ci jëmm ak ci jëf. Mu musal na kulli lépp lu bokk ci man mi na seytaane, seytaane sama lépp mucc na ci seytaane. Fara daw na waxda, di aji beru, di aji wéet moom seytaane. Li lay ñeel na Yàlla kulli sama lépp la dal buxóori fa géej ya. Waxad ahaasani te mbir mu musal na ma minal maxtoori ci kañu dàq mulis yërmande Yàlla te muy Iblis. Nee na sama lépp ba ma nekkee ci géej ga, lu may nekk ci biir nasaraan nasaraan si sama lépp terewut dama ko jox Yàlla. Ci wéetal ko, ci kennal ko, duma ko bokkaale mukk ni ko nasaraan yi di bokkaale. Te suñu borom moomee Iblis ma nga xam ne mooy seen njiit ñoom ñëpp, suñu borom musal na ma ci moom. Xad na fa dàq na ilaa si waaye mu jëm ci kurun man. Iblis a Iblis man mooy ki nga xamee ne man Yàlla mi nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma wala araata du ma gis mukk taflisa koo xam ne ku ñu falas lañ, ku ñu falas. Nee na suñu borom moo dàq Iblis mu jëm ci ku dul man. Yàlla mi nga xam ne waxtu wu ne daf may nekkal, nga xam ne lépp lu ma bëgg rek suñu borom fekk ma ci. Yàlla moo ma musal ci Iblis, dàqal ma ko mu sëri ma faw.
Te koo xam ne dañ koo falas, kooku du ma jege. Maanaam du ma gis mukk koo xam ne dañ koo falas. Falas mooy ñi nga xam ne daan nañ dem ci jàkk ya, ñi ko yonent bi nettalee, di woor, di dimbali jaamu Yàlla, lu ne ñu ngi koy def. Waaye nag ñi nga amee jaam ñi xàq yu bari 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 bari. Ba ëllëg yomal xayaamee nag, seen yu baax yañ daan def ci jàkk ya, lañ daan def lépp ci xeetu lu baax, ñi di ko jël di ko jox ñi amee doon àq. Dégg nga? Ba Sayyidina Aysa sax wax na yonent ko loolu moom mit na di. Léegi nag bu jeexee nag, mu ne ñu jël yu bon yi nañ am doon xaq, ñu jël seen yu bon yi këppal këppal leen ko, ñoom ñu defoon dañoo baax. Su ko defee ñi dem ak ñi ànd ak seen yu bon yooyu dem safara. Te nag jaamu nañ Yàlla lu ne defe ne baax na. Mu ngi noonu, waaye la ko waral rek mooy xaq, xaq moo leen yóbbu safara. Kon xaq lu sew la, lu bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon xat nafa dàq na Iblis, Iblis ila siwaay mu jëm ci ku dul man. Man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma wala araatu duma gis mukk taflisa ñu ñu falas. Kon sëriñ bi, képp koo xam ne dangaa bokk ci taflis, mooy ñi nga xam ne seen dund yëpp dañ koo sànk ci lu du topp Yàlla. Te bu yomal xiyaamee dañ ba noppi du ñu yem ci perte, waaye yomal xiyaam dañuy nekk di jooy rek ngir dañoo bokk ci al muflisuuna allazina daaxat axmaaruhum fi xayri taatillahi fa yaa xasratuhum wa yaa tuula bukaa'ihim yowmal qiyaamati. Kon ñu ñu falas ñu bon la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yasara dana yombalal lii ñeel ma. Al muyassiru, Yàlla muy aji yombal alxasir yu jafe yi. Maa loo xamee ne un jasa dana lottuloo alwaraan bindi fi la daa masiri fa sama dox bi, sama tukki bi la ma koy defalee. Nee na ba ma nekk ci sama tukki bi, suñu borom mi aji yombal yu jafe yi moo ma yombalal loo xam ne mbindeef yëpp dañ ciy lot. Mooy loo mbindeef yi kenn mënul ma koo defal. Kooku Yàlla rek moo ma ko defal. Dégg nga? Aada dellu na allah in ke ñu rëbb ko li si waa janaa bi daw jëm ci fudul sama wàll. Bihim lii ànd koog lam amee yëpp mooy lam yenu. Wa sufri ak wexam ya, wa naa bi ak sellam ya. Nee ne Iblis ma nga xam ne mooy ku Yàlla rëbb moo li sir mande suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na bi ma attaqué, suñu borom da koo dàq mu jëm ci feneen fu bokk sama wàll. Ba tey mooy la xewoon Badar rek. Xam nga suñu borom da koo dàqoon ca xare Badar mu daw ngir malaaka yëm gisoon. Ba tey noonu la defaat Sëñ Tuubaa rek. Suñu borom da koo dàq mu sëri Sëñ Tuubaa ak lépp loo xamee ne wàllug Sëñ Tuubaa la, Iblis amul ca benn kattan ba mën koo yàq. Ba ci ab taalibeem boo xam ne defaru na na mu war a mel sax na jeyte man bi taalu xaw ma xamina siyaatine fa sukkurees ma loolu Sëñ Tuubaa wax. Iblis moomee ba muy daw dafa ànd koog njabootam ak wexam ya ak sellam ya. Naa bi mooy bëñ. Iblis dafa yore ay bëñ, yore ay wex, yooyu yëpp da ko yor. Yàlla nu Yàlla musal ñu ci moom. Kon dellu na jëm ci fu dul sama wàll, ànd koog mboolem ay njabootam ak wexam ak li nga xam moo di ay sellam. Lépp loo xam ne dana ko gaañi nit ki ba toroxal ko moom Iblis rek, ba tax nit ki jàddu yoonu siraatal mustaqim rek, sun borom musal dama ca moom. Xaada womat na li xayriye mu jëm ci kudul man allah aynu ko ñu rëbb ka ali hisba kuréel ba bihim ci seen daraja yëfiru ci lay dawee waqiit in xaraxtu su ma jàngee hisba benn hisib. Nee ne Iblis ma nga xamee ne mooy ku ñu rëbb ka womat na ko mu jëm ci kudul man li nga xamee ne mooy kuréel ba. Kuréel ba mooy ñette yoon Badar. Ba tey ñette yoon Badar lay wax, mu ne saa boo xamee ne jàng naa nag benn hisib ci Alquran, nee na Iblis ci boppam day dawee ci darajaay waa ahlu Badar jëm ci ku dul man. Gis nga itam kon loolu lu ko Yàlla defal la. Moo tax ma ne xaada womat na li xëyree mu jëm ci ku dul man allah ay ni ko jërëb ko al hisba kuréel ba te mooy waa ahlu Badar. Biim ci darajaay waa ahlu Badar yëfiru ci lay dawee moom Iblis. In xaraatu su ma jàngee hisba benn hisib, bu ma jàngee benn hisib rek, Iblis day dal di daw wëqi ci darajaay waa ahlu Badar. Baraka barkeelal na lii ñeel ma fii tarki ci sama bàyyi wala aqsi ak sama jàpp alkarim aji tedd ji. Waqaade womatal na lii ñeel ma fii hima ci biir ñaar yooyu muy jàpp gi ay bàyyi gi ajran yool boo xam ne laa yirim du dog mukk. Nee na suñu borom muy aji tedd ji barkeelal na ma bu ma jàppee dara, dégg nga, te Yàlla tax, wala ma bàyyi dara te Yàlla tax. Nee na Yàlla da ciy def barke. Kon moom même bu jàppee dara sax te Yàlla toggul ko ko, waaye da ko def rek te Yàlla tax, wala mu bàyyi dara te Yàlla tax, loo xam ne lu bon la, suñu borom da koy defal barke ci bàyyi ga. Waaye nee na suñu borom womatal na ma ci biir ñaar yooyu, mooy bu ma jàppee te Yàlla tax wala ma bàyyi te Yàlla tax, Yàlla defal na ma ci yool boo xam ne du dog mukk ci sayr ak ci baatin. Yëquuru dana womat lii jëmee ci man albaqi, Yàlla mi fee saxta du faatu di laa saytaani. Dégg nga? Ci lurut saytaane di ci am benn kattan dunya fii ci àdduna wuxra ak alaxira bu saral awtaani mbégum dëkk yi la may womatal. Nee na suñu borom mi fee sax ba faw dana ma womatal mbégum dëkk yi, te nee na seytaane du ci man dara àdduna ak alaxira. Xoolal tey réew yi mbokk yi, rawatina fii ci Sénégal, fépp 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 fukki régions ak ñeent yëpp mbiri Sëñ Tuubaa moo fa doole. Waaw, fukki régions ñeent yi am Sénégal yëpp mbirim Sëñ Tuubaa noonu na itam boo génnee réew mi noonu la mel. Ñoom sax ñoom ñoo gën a dof ci sëñ bi moom. Nga xam ne kon mbégi réew yëpp, mbégi dëkk yëpp suñu borom da ko womatal. Te nag seytaane mënu ci dara. Te seytaane Foo dem rek Sëñ Tuubaa tëral na fa aw jëwriñ, te loolu neexul seytaane. Moo tax mu ne seytaane du ci am benn kattan. Moo tax mu ne dana ma womatal moom Yàlla mi fee sax ba faw. Gis nga tawhid gi mu lay jàngal, Yàlla mi fee sax ba faw dana ma womatal aduna ak àllaaxira mbégum dëkk yi, te seytaane du ci man dara. Xaddada xupp na rabbi sama borom sal wujoode moom muy borom am wal xidam ak jiitu iblisa la xupp iblisa iblis xaariban mbir moom muy aji daw li xëyri jëm ci ku dul man bi na dam ànd ko rëcc. Nee na suñu borom moo xupp iblis moom mi tudd wujoodu ak xidam nam tàmbaloon xasida ga la ko tëjaatee ba tey. Yàlla mi nga xam ne mooy borom am te kenn amulul ko, mooy ku jiitu te jiitu fu mu tàmbalee. Nee na moo xupp iblis na ko kii di Sëñ Tuubaa bu ko jege de. Nee na iblis daal di daw bàyyi ma fi nag commencé rëccu ne Yàlla waroon na ma ko gaaw wax, waaye Yàlla waroon na ma gaaw wax na ma moytul kii de. Kon Yàlla moo naan iblis te ngay moytu Sëriñ Tuubaa, iblis haariban li xayri bi nadam. Kon xasida googu gi naka sa alaaqiba yi foofu la yam. Mu jël xasida gu tudd anna laaha bari'un minal musrikiina wa rasuluhu, di aaya joo xam ne mi ngi ci sóoratu Tawba, mooy saar wi nga xam ne saari alquran yépp am nañ bismillahi rahmaani rahim bam des sóoratu Tawba. Te li ko waral yépp mooy saar wi ni mu ko tijjee nekkul loo xamee ne yërmande lay wax ak ñoom. Dafa mel ni dafa ñëw rek di leen tëkku tëkku mu métti ci loo xam ne fasante nañ ko ñi nga xam ne mooy bokkaalekat Yàlla yi, ñi nga xam ne ay sobe lañ te ba noppi ñu tuddee seen bopp ne ay jullit lañ. Yàlla ne bu fekkee dañu leen ca di xaritoog musrikiin yi, bokkaalekat yi, na ngeen xam ne man Yàlla dëñ naa ci yéen, man ak sama yonentu dañ nañ ci yéen ba set wicc wicc wicc. Moo tax nga jàngal Alquran ne baraatun minallahi wa rasulihi, lii kat ak dañ la gu bàyyeekoo ci Yàlla ak yonentu bi, ilal lasina haxatum minal musrikiin, jëm ci ñi nga xam ne da ngeen a fasanteeg ñoom kóllëre ci ñi nga xam ne mooy bokkaalekat Yàlla yi. Fasiihoo fil ardi arbaxata ashurin, na ngeen dox ci suuf lu toll 4 weer. Wax la moo annakum xayru mujisillahi, na ngeen xam ne man leen dara ci Yàlla, te mooy weeri Yàlla xormaal yi. Dégg nga, weeru sul xixra muy weer wi ñu nekk, ak weeru sul hijja ak tamxarit ak li nga xam ne mooy lu mel ni weeru rajabul fardi. Mu ne na ngeen dox 4 weer, waaye na ngeen xam ne man leen dara ci Yàlla de. Wa anna laa muxsil kaafirina, Yàlla kat dana toroxal, dana gàccal way weddi ña. Waaye wa asaanu minallahi wa rasuli, lii kat ak yëgle la ak xamle la gu bàyyi ko ci Yàlla ak yonentoom ilan naasi, jëm ci mboolem nit ñi, yowmal hajjil akbari. Xibaar bi mu ngi rot ci ca bisub xaj ba gën a màgg. Dégg nga, xibaar mooy lan? Mooy anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuluhu. Yàlla kat dañ na ci yéen, dégg nga, aji dañ la ci yéen ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla moog yonentoom. Maanaam kuy bokkaale Yàlla ku ne rek suñu borom dañ na ci yow moog yonentoom. Waaye fa in tubtum fa huwa xayrun lakum, bu fekkee tuub nañ koy amul problème, moo gën ci ñoom. Wa in tawalaytum faxlamu annakum xayru mujisillahi, ba tey buñ bañ a tuub nañu xam ne mënuñu ci Yàlla. Waaye terewul yow yonent bi, wa basiri lazina kafaru bi asaabin alimin, xamalal ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla na leen bëggal mu métti mi ngi leen di xaar. Kon ay ji li ko taxoon a wàcc yëpp te bokk na ci saar yi mujjee wàcc ci alquran moo di ne rek dafay ñëw di xibaar na képp koo xamee ne yaa ngi xaritoog bokkaalekat Yàlla yi, suñu borom dëñ na ci yow, yonentoom itam dëñ na ci yow. Lu dul nga tuub, boo tuubee nag amul problème. Waaw, waaye nag boo bañ a tuub, Yàlla dëñ na ci yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëñ na ci yow. Kon nag bokk ci xaritoo kuy bokkaale Yàlla, kooku benn julit suñu borom may ko ko mu di ko def. Ku Yàlla bañ kay, wax dëgg Yàlla danga ko war a bañ. Yàlla bañ na ku ko bokkaale, yow ngay bëgg bokkaale kat. Yàlla bañ na ab yéeféer, ngay bëgg ab yéeféer. Déedéet, loolu moo nekk. Yaa ayyuhal lasina amanu laa tattaxisoo bitaanatan min dunikum laa ya'luunakum xabalan. Yaa ayyuhal lasina amanu laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawdati. Koo xam ne boo xaritoog moom mu ngi yaa ngi jàpp ne dalaa bëgg te fekk bëggut la. Heure bu ne lu lay alal rek moo nekk ci xelam. Kon booy bëgg, bëggal te Yàlla tax, te bëggal ab julit. Booy bañ yéeféer, bañ ko te Yàlla tax ket, ngir bañ gim bañ Yàlla ci ñàkk koo jaamu. Boo koy bañ, bañe ko noonu rek. Kon lépp looy bëgg rek, bëgg ko te Yàlla tax. Moo tax kon aaya ji ne wa anna laaha, naka Yàlla, bariun aji dañ la minal musrikiina ci way bokkaale Yàlla ña, wa rasooloo mook yonentoom. Yàllaa ko yonentoom yëpp dañ nañ ci bokkaale kat Yàlla. Man nga ne aaya ji bokk na ci li tax sax xam-xamu grammaire ci la génnee, muy xam-xamu naxwu, ndax dañ doon jàng alquran di ko yàq. Lu mel ñu ne anna laaha bariun minal musrikiina wa rasulihi. Loolu xeeti njàngin la woo xam ne daan nañ ko jàngee, muy njàngin wu bon ba Sayyidina Ali ibn Abi Talib mos koo dégg. Xam-xamu naxwu maanaam ci moom la bay ko. Boo ne wa anna laaha bari'un minal musrikiina wa rasulihi, day mel ni Yàlla dafa dëñ ci bokkaalekat yi, dëñ ci yonentu bi. Gis nga kon masque yi, saa boo ci amee njuumte rek wax nga musiba. Boo ne anna laaha bari'un minal musrikiina wa rasulihi, mooy Yàlla ak yonentoom ñoo dëñ ci bokkaalekat yi.
Boo dee anna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasulihi, mooy Yàlla ci boppam moo dañ ci yonent bi, te bu wax nga lu garaaw dañ ci yéeféer ñi. Ñim dañu ci yéeféer dañu ci yonent bi, te wax nga lu garaaw. Gis nga kon moo tax lu mat a bàyyi xel moo ko xam-xamu grammaire lu mat a jàng la. Kon Yàlla moog yonentoom ñoo dañ ci bokkaalekat Yàlla yi. Waaye nekkoon na Yàlla moo dañ ci yonentoom ak bokkaalekat Yàlla yi. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yay ñeent. Lillahi aji sax la ñeel Yàlla alkarimi Yàlla mu di aji tedd. Arafiha Yàlla muy aji yëkkatiku ji al akrami moom mi gën a tedd. Albaaqi moom mi fee sax te du faatu. Alwali moom muy aji méngoo mbiru jullit bi. Anaafiha moom muy aji jëriñ ji. Nahmaduhu danañu ko sant. Ala kitaabin ci téeréem bi nga xamee ne rafaha moo yëkkati diina nabi diina yonent bi al muntaxa kade kuñ tànn fartafaha te mu yëkkatiku. Naskuruhu danañu ko sant ala kitaabin ci téere boo xamee ne nasaba samp na husnan tata xasinan guddi aji wóor. Xat kafaani fegal nanu moom téere bi nasaba lépp luy coona. Ahmadu dana ma sant rabbi sama borom alasi moom mi nga xamee ne xat xafadaa suufel na man saa oo lépp lu mu doon naqari taq lépp loo xam ne doon na naqari taqdimu naa sunu jiitu fan xafadaa te mu daal di suufe. Man képp koo xamee ne saa ahoo doon na ko naqari taqdimu naa sunu jiitu fan xafadaa te mu daal di suufe. Nee na mboolem xeeti cant yee ñeent aji sax la ñeel Yàlla. Cant gi Yàlla cant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Cant gi mu cant ab jàmm nixmal xabdu innu awaabun bi humumi lafsi waaye laa bi xusuus sabab. Sant gi jaam ñi di sant seen biir ak cant gi jaam ñi sant seen borom. Cant yëpp boo ko dàqee day dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla moom mooy ku tedd lool ba bala nga ko ñaan mu defal la. Mooy aji yëkkatiku ji. Ku bëgg a yëkkatiku moo la yëkkati ku ko raafew la. Mooy ki gën a tedd ñëpp. Waaye mooy ki fee sax te du faatu mukk mooy ki méngoo mbiri jullit bi waaye mooy kiy jëriñ ku am njëriñ moo la ko jox. Yàlla moom dañ ko sant nag ba faw ci téerim bi nga xamee ne téere bi de moo yëkkati diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba diine ji féetee kaw mboolem diine yi mu fi fekkoon diine yëpp daal di daanu daal di folleeku diine moom ñëw rek di gën a féetee kaw ci waxtu loolu alquran moo tax diine ji yëkkatiku. Yàlla moom danañu ko sant ci téere bi nga xamee ne moo ñi sampal tatagu wuur goo xamee ne ku koy jàng ku ni te di ko setanta rek da nga am kaaraange ba kenn du la mën a lor. Téere bopp moo ñu fegal lépp loo xam ne xeeti coono la. Danaa sant sama borom man Sëñ Tuubaa Yàlla mi nga xamee ne képp koo xam ne da koo naqari woon jiitu gu ñu Yàlla jiital de suñ borom moo koy suufeel mu suufee te doorul yëkkati ko mukk. Dégg nga? Kon noonu Sëñ Tuubaa day gën di suufe ci waxtu ne waaye du jëm kaw mukk. Foo fekk noonu Sëñ Tuubaa rek fam nekk moo fay gën a suufe du raw ay maasam mukk. Bu dee xale la du raw ay maasam bu dee mag la dana gotte ko ba ñëpp xam ne gotteeku na. Loolu la ko may lépp ci alquran. Ahmadu rabbi lasi qad xafada man saahu taqdimuna fan xafada. Kon Ahmadu dana ma sant rabbi sama borom alasi moom mi nga xamee ne qad xafada moo suufel man képp koo xamee ne saa aho doon na ko naqari taqdimuna sunu jiitu bam ko dee fan xafada mu daal di suufee. Mboolem noonu yi nga xam ne dañoo bañoon ma jiitu suñu borom jiital na ma ñoom ñi ñoom heure bu ne dañuy gën di gotteeku di gën di suufee noonu yi ma jamono wante ñëpp. Li lay am diya dawaa man wa jasam suróora kulli man xalaani fan jasam. Nee na li lay ñeel na Yàlla kott kott xam diya sama cantu xol. Dawaa man ci luy sax ba faw wa jasam ta dog na. Suróora kulli man mbégum képp koo xamee ne xalaani daf ma doon bañ fan jasam mu dal di dog. Nee na ñeel na Yàlla sama cantu xol ba faw ndax Yàlla moomu képp ku mu doon bañ ba tax bañ googu mu bañ ma da ko doon bégee. Ndax gis nga sa noon dëgg bu la bañee waxtu wu ne day jàpp ne mën na ci yow dara. Nee na kon nag maa ngi sant Yàlla ba faw ndax mbég képp koo xam ne daf ma doon bañ mbégam moomee ba taxoon mu bañ ma defe ne mënal na ma dara. Suñ borom dog na mbégam ma mooy ci mer rek lay dëkk ci waxtu ne. Ndax Yàlla defal na ko lu tax mu di ko sant ci waxtu ne ñoom nag heure bu ñuy gën di goteeku. Lillaay ñeel na Yàlla sukuri samay cant. Wa damaate tàpp na sama lépp ilayhi jëmee ko ci moom bil Mustafa ci darajaay ga ñu tànn ka kulli sama lépp ridan nekk ngërëmam fan damaata mu boole ko ci boppam. Nee na ñeel na Yàlla dong samay cant ndax tàppe na jëmee ci moom ci darajaay yonent bi lépp lu bokk ci man te da koo gërëm. Sëriñ bi Yàlla dafa gërëm léppam jël léppi sëriñ bi dugal ko ci biiram. Loolu damma xayaati li xayaati lahi alaahu daxilul jinaani lahi li lay ñeel na Yàlla kott kott sukkuree samay cant wa damaate tàpp na mooy boole na ilayhi jëmee ci moom bil Mustafa ci darajaay ga ñu tànn ka kulli sama lépp waaye ridan ànd ak gërëm ko fan damaata mu tàpp ko ci boppam. Kon léppi sëriñ bi suñu borom da koo tàpp ci boppam. Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax a baax ndax li ko Yàlla may mosut koo may kenn ci way njëkk ñi ak ñu teew ak ñuy ñëw. Xaddama mabbu na maa la nga xamee ne bannaa tabaxoon na ko alxeda samay noon. Wa fatahaata hubbi na baaba xuyóorihi buntu yiwam yi. Lanaa ñeel nu fan fatahaata mu daldi hubbeeku. Nee na noon yi liñ tabaxoon yëpp ngir bëgg ma koo lor suñ borom moo ko këpp seen kaw. Ba noppi nag defal ma fatxul ci mboolem buntu yi nga xam ne Yàlla da koy hubbil ay jaamam mu hubbil ma ko. Buntu yiwam yëpp buntu yu baax yi mu hubbiloon ñu baax ñëpp mu daal di mi koy hubbil yëpp tijjeeku jàkkaarloog man.
Waaye noon ya tabax bañ ma tabaxaloon bëgg ma caa faat, dugal ma ca, faat ma ko, faat ma fa, sun borom daane na tabax ba. Daal ne baaraka barkel na lii ñeel ma fii kuleeti sama lépp. Wa kasarta dammate na si laa xaman ngàndaayu ka nga xamee ne kaana nekkoon yu jaar yi di rawanteeg man fan kasarta mu daal di damm. Nee na suñu borom lépp lu bokk ci man da koo barkeel, sama lépp barke man Sëñ Tuubaa. Waaye ngàndaay ki nga xam ne da doon jéem a rawanteeg man, di ma diidanteeg mbagg, di ma jaay ay affaire, suñu borom damm na ngàndaayam. Waaw, mooy dem na ba mënatul ci man dara, suñu borom toroxal na ko. Waaw, suñu borom toroxal na ko, mooy dammate na ngàndaayam, mooy toroxal na ko, léegi mënatul ci sëriñ bi dara, suñu borom alak na ko. Rafaxa yëkkati na diinal muntaxa, diinay ka ñu tànn ka, al musafa ka da ko nangu am tinoom. Man mooy ki nga xamee ne jasama dog na al asa lor ya bi fadlin ànd ko ngëneel al anfaxi la gën a jëriñe. Nee na yëkkati na diina yonent bi, yonent bi nga xam ne mooy muntaxa, ku Yàlla tànnal boppam, mooy ku Yàlla nangu am tinoom ak ramoom, mooy ki nga xamee ne dog na mboolem lor yi nga xam ne dañ maa jublu woon, mooy dog na ko, teqale na ko sama digganteeg ñoom, lor yëpp mucc naa ca. Waaye nag ànd koog defal ma ngëneel la gën a jëriñe, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ma ko. Yaquudu dana womat afdala salaati ngën ci ak julli wasalaam ak sëlmal, moom Yàlla bilantihaan gudut am yemukaay, ila nabina jëmee ko ci sunu yonent bi. Asalaam kan muy Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, képp ku am jàmm moo la jàmmal. Nee na dana womat ngën ci julli gu ànd koog sëlmal goo xam ne du am yemukaay mukk, jëmee ko ci ki nga xam ne mooy sunu yonent bi. Kan moo koy def? Fa'il ji mooy asalaam, bokk na ci turu sunu borom yi al asmaul husna, mooy yaa salaamu, mooy koo xam ne ku am jàmm ku ne jàmm ji jarut bàkku, sunu borom subhanahu wa taala moomee moo la ko defal. Ataahu fi alin wa saxbin kasoro juyoo saman laa samahum taxassuru. Moom yonent boobu ataahu dikkal na ko fii alin ci biit ay ñoñ wa saxbin ak saxaaba yoo xam ne kasoro damm nañ. Juyoo saman lël ya nga xamee ne laa samahum dañoo tëqoo woon ak moom. Juyoo saman lël ya nga xamee ne laa samahum tëqoog nañu taxassurat li nga xamee ne moo di ak rëccu, mooy ak daanu, moo di ak rot. Nee na suñu borom jox na ko ñoo xam ne dafa bokk ak ñoom deret ak saxaaba yoo xam ne dañ koo gëmoon topp ko. Mboolem ñoom dajowoon ak ñu yor ay jaasi di xare, saxaaba yi ak waa këram ñoo leen dammate seen gàndaay ñoom ñëpp bañ rot, bañ daanu, ba ñàkk, ba perta. Moo tax ma ne ataahu jox na ko fii aalin ci biit ay ñooñ wa sax bin ak saxaaba yoo xam ne kasaroo ñoo dammate juyoo sama lël yi nga xam ne laa samahum danañu tuqoog taxasura li nga xam ne moo di ak perta. Waxtu ne dañuy rëccu rek ngir daje gañ dajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa këram ak ay saabaam ñoom ñëpp damate nañ leen. Maa laa yu'addu min amaanin wa suróom baaxin kafa qadimuhu sawil quruur. Maa loo xam ne laa yu'addu diisu ko lim min amaanin ci sécurité wa suróor ak mbég. Baaxin Yàlla mi nga xam ne moo di ku fee sax ba faw tudd faatu kafa nga xam ne fegal na. Xadimuhu aji liggéey lam ji sawil xuróor borom waruña. Maa ngi dagan ci Yàlla loo xamee ne sécurité lay doon ak mbégte goo xam ne kenn du ko am fu muy yem, kenn du ko lim, du am fu muy yem. Yàlla mi fee sax ba faw mu sotti ko ci kaw yonent bi, mu defal ko yonent bi. Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal man mii di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne dañoo waru ñëpp, muy nasaraan bi. Nasaraan bi lay tuddee xuróor, mooy ñi nga xam ne lañ bëggoon yëpp seen pexe nos ko ngir yóbbu ko ci géej ga, seen pexe dafa far nàkk, dañoo waru. Nabiyuna sunu yonent bi Ahmadu te mooy Ahmad. Lan yu jaaraa diisul rawanteeg moom mukk. Sax saxa dàq na xaama ak sasin atum 1321 fu jaaraa ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Nee sunu yonent bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne turam mooy Ahmad, kenn du rawanteeg moom. Fa ko Yàlla teg rek foofu la ko teg, kon kooku kenn du kursi ak moom. Nee na yonent boobu nag 1301 nga xam ne ca la demoon gànnaar, bàyyi ko woon Sénégal ñib si, ca la dellu gànnaar nga xam ne foofu la mucc ci tukki bi. Foofu la waxee ne ku njorto ne gànnaar ga ma nekkoon ak at ya ma nekkoon ci tukki ba benn lañ, kooku dof la waaye ku réer la, ku sanku la de, ndax gànnaar añ rek laa fa doon jëli. Fee nag Yàlla daf ma doon teg nattu bi ak coono yi. Mu ne ñi nga xam ne mooy tubaab bi doon kàccoor yi, ñoom la koy tuddee. Waxtu ne kàccoor la leen di tuddee ci biir géej gi. Mu ne yonent bi nag ba mu ñëwee ci gànnaar rek la ne ma nag léegi nag añ bi rek kay ñëw. Natt yi wàññeeku nañ. Waaw, natt yi jeex nañ. Sax saxa dàq na moom yonent bopp xaama ak sasin ci xaama ak sas mi 1321 fu jaara ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na leen. Ahmaduhu dana ma ko sant wa matuhu ta aw taggam moom yonent bi, tagg yi ma koy tagg xat saana moo taaral kulliiti sama lépp. Wasakarata moo sant al misaana sama mandexe muy wëy nu ñuy daanoo ci waxtu ne.
Yonent bi danaa ko sant ba faw ndax tagg yi ma koy tagg. Bu ma demee ba am taar, ku ma gis xebam ma. Bu ma demee ba Yàlla suturaal ma ci saayir ak ci baatin, boo ma gisee taara ngay gis ci man, tagg yonent bi moo ma ko may. Te itam moo tax suñu borom gërëm sama misaan yëpp, malayka yi gërëm ko, ñu baax ñëpp. Bu ñu xoolee samay mbir dañuy xam ne mbind mi amul lenn lu ci yàqu, te lépp ci yonent bi laa ko jëmee ak sama borom subhaanahu wa taala. Laxoo ñeel na ko moom yonent bi imtidaahi sama tagg murtad muddatan ab diir, murtadiyan mbir mu may aji gërëm xan fu walis ko. Wara diyaate gërëm na ani ci man doona suxtuñ ci lu dul benn sànji. Yonent ba samay tagg ci moom rek laa ko jëmale woon, moom dong, ab diir boo xamee ne yonent bi rek laa doon tagg. Du ma tagg lenn, du ma jëm ci kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad. Waxtu ne gërëm ko, bég ci moom, kontaan ci moom. Waaye moom it delloo na ma mbégte moom ak gërëm, moom it gërëm na ma, ma gërëm ko, te dootul ma sànji mukk ci waxtu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mat yi sama tagg loxo jëmee ci moom ila jumaada saaniya, wala nga ne minal muharrami, mi ngi tàmbalee ci weeru muharram, ila jumaada saaniya, jëm ba ci jumaada saaniya. Xaddaaya ay hëddiyay tagg lay doon, saafiya yoo xam ne yu sell la. Nee na samay tagg mi ngi bàyyi ko ci weeru tam xarit, mooy atum julit, jëm ba jumaada saaniya, juróom benn weer yooyu lépp lu mu ci def rek xamal ne tagg yonent Yàlla Muhammad la, te lépp hëddiya la yoo xam ne yu sell la. Ma wax ne salaatu si tax bi mat si tax taati ba tax maati saay, juróom benn weer yi julli ci yonent bi, juróom benn weer yi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te nee na hëddiya yi amul lenn lu ci rax lu sell, lépp dama ko def ngir jëm Yàlla rek. Sukri samay cant bi an faxi salaati ànd ko gën kaa jëriñi ci ak julli. Min rajab, mi ngi tàmbalee li nga xam ne moo di rajab. Li xat mi sil hijjati, ba jeexantalu weeru tabaski, mooy sol hijja. Jaada loolu moo ma tabe nag bil xajab li nga xam ne moo di ay keemaan. Nee na nag cant moom julli xasida yi nga xam ne dañoo jëm ci salaatu ala nabi, dama koy boole di cant li ma Yàlla defal. Nee na loolu nag mi ngi tàmbalee ci weeru rajab ba jeexantul weeru tabaski, juróom benn weer yooyu lu ci gis rek mu bind ko ci ay xasaayit dafa jëm ci julli ci yonent bi ak di nettali li ma Yàlla defal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee na julli yooyu ma doon def ci yonent bi ci diggante boobu juróom benn weer yooyu, ci la ma Yàlla maye ay keemaan yoo xam ne kenn xamul nuñ toll. Radiya gërëm na ani ci man, man Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko tawhiid yi, sama wéetal, sama tawhiid bil Mustafa ci daraja ka ñu tànn ka, al muqaddimi ka du ko jiital, al wahiidi kay aji wéet ci biir mbindeef yi. Nee na suñu borom wéetal ga ma ko doon wéetal, noonu la ko bëggee, noonu la ci bëggee, noonu la ci kontaanee, noonu la ko gërëmee ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku Yàlla jiital, mooy ku wéet ci biir mbindeef yi, nga xam ne moom dafa beru. Kaw ni sama nekk li lay ñeel Yàlla wali rasuli ak yonent bi, kaw ni sama nekkal li lay ñeel Yàlla wali rasuli ak yonent bi. Kab ba moo jéng, kab ba moo këpp, kab ba moo jéng xeddaay samay noon wa ataabata mu teeyal sooli sama laaj, sooli sama paju ajo. Nekk gi ma nekkaloon suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toroxal samay noon yëpp, jéng leen ba mënatuñ ci man dara. Waaye la ma doon bëgg ci suñu borom yëpp moo ma ko may ci saahir ak ci baatin. Yaquru dana womat lii jëme ci man karamu man teraangay ka nga xamee ne xaddaani daf maa gindal rek, daf maa gindi rek bi fat lii ci ngëneelam. Waraada tàggatal na ma man xaadaani ña nga xam ne doon nañ ma noonee ca bu njëkk. Nee na li may womat mooy teraangay suñu borom yim ma defal, moom mi nga xam ne ba may gindi ci boppam da koo def rek ci ngëneelam, waaye leneen taxut. Moom Yàlla moo xool ci ngëneel rek gindi ma ci boppam. Waaye ña ma doon noonee ñëpp moo ma leen tàggatal ba ñoom ñëpp nooy, ba kenn ñemee tut ma lor, kenn mën a tut ma lor. Naxwan yasuunu sikrahul xakima wa qaada li taqdima wa taxkima. Moo tax mu teg ci ne yasuunu dana protéger, yasuunu dana aar, yasuunu dana ñoŋal sikro alquraanam ji alxakima gadaguñ xereñee naxwan xam-xamu naxwu. Wa qaade wa mat na lii jëmee ci man at taqdima ak jiitu ak jiital wa taxkima aku xereñ, xereñee mbir yi. Mu ne alquran lu tax jamono yi ku ko yàq ñi mën koo xam te kenn du ko yàq, kenn mënu cee soppi dara, mooy xam-xamu naxwu moo ko protéger. Xam-xamu grammaire lu am solo la, ndax boo ko jàngu rek ñaareel boo waxee rek nit ñi xam ne jàngoo ko, ndax yàqu yu bëri yi grammaire. Mu ngi mel ni yow mi doon togg sa ceeb rek te defoo ci benn rënd, noonu la mel ci xam-xam yëpp. Maanaam rënd mooy rënd bi leen di safal, mooy xam-xamu naxwu. Wax naa la ci Ali ibn Abi Talib ci la soqe ko diggam ak Abul Aswad ak Dooliyu, dégg nga lam ko wax na ko unhu saay ko naxwu, ci lañ jëlee xam-xamu naxwu nag, ci lañ ko fente, mooy jublul boobule wàll. Léegi nag ci lañ fente xam-xamu naxwu. Kon mu ngi noonu. Moo tax kon bu taxutoon naxwu alxuraan ji danañ ko yàq, ndax lii rek mu tënkee xasida gi wa anna laa bari'un minal musrikiina, ci la xam-xamu naxwu génnee woon. Moo tax mu tudd ci baatu naxwu, wane ne maanaam xam-xamu naxwu moo protégé alxuraan ba kenn mënatu koo yàq, dégg nga. Waaye moo ko may itam moom Sëñ Tuubaa mu mën a xereñee ay alxuraan yi di ko wëy ay xasida ñi di ko jàng.
Waxaadiri taqdim wa taxkima, te loolu ci la ko Yàlla may ak jiital. Moo tax mu ne yesunu dana protéger naxwan xam-xamu naxwu muy grammaire sikro alquran muy téere bii di alquran alxakima bari buñ xereñ solo lu fàddu. Waxaade wu mat na lii jëmee ci man a taqdima ak jiital wa taxkima ak xereñee ba tey. Moom it taalif gi muy taalif alquran di ci jël xuruf par xuruf, jël ay alquran daggate ko. Loolu itam ku xereñut mënoo ko, dégg nga? Kon loolu ku xereñut mënoo ko, ku xereñ rek moo man loolu. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg topp bañ del si waat.